Nuyu naa leen bu baax a baax, am internetu Dakar Buzz. Mbégte la may jural di jënoo yéen saa su ne rek ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot. Bu ngeen taxilwaas lëf rek, ma xuus ak yéen ci faram-fàcceeg li fi jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi. Dañu koy door rek kawteef ga am ca l'université Gaston Berger bu Ndar. Ab étudiante bu yoo rek ci turu Seynabou Diallo la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca wetti Njawdum, di ab village bu soriwul dara Sànnaar. Bu nu sukkandikoo ci commission sociale étudiant yi, Seynabou dafa réeroon niki àllarba. Niki noonu nag, brigade de recherche Jama ànd ak kuréelu étudiant yi def ay gëstu ci fa mu tàmmoon di nekk ci campus bi. Gannaaw loolu nag, commandant brigade ba xamal leen ni rek fekk nañu ko mu ñàkk bakkanam. Takk der yow bi nañu ci l'enquête ngir andi ci ay leeral. Gannaaw ba ko juge bu huitième cabinet placé en détention ca maison d'arrêt et de correction bu Liberté 6 ñeel no respect wu rek condition de contrôle judiciaire ga mu nekk, Aïssatou Seydi mujjoon na am liberté provisoire. Di fàttali rek ne coowal kër googe fete Sicap Sacré-Cœur moo dox digganteem ak Mamadou Diop ma doon ko denc ni soxnaam. Diop Iseg nag daf ñoon rek kër googe moo ko moom, ndax Aïssatou xaalisam la jël sàcc ko, daal di ko koy jëndee. Mu dugaloonu plainte teg ci ndoddam, di ko toppee faux ak usage de faux en écriture publique. Ba mu delloo këram nag, moom Aïssatou Seydi jaajëfal na ña ko taxaw yépp ci waxtu yu ni mel te di leen di gërëm, rawatina way juróom wu jigéen moom mi wax ni rek am na 83 ans te jógul ci di ko ñaanal. Ñoom ñaar nag ba léegi ñi ngi ci buumu sëy ba sax 8 fan ci weeru mars gi ñu weesu le tribunal waroon addu ci seen divorce gannaaw ba ko Aïssatou Seydi ñaanee, waaye nag Diop Iseg ak avocat wam teewuñu woon rek ca audience ba. Brigade des mœurs bu sûreté urbaine dal dinay tënk l'enquête ba ñeel mbirum viol ga ñu doon wax ni rek Miss Sénégal 2020 dund na ko. Teg nañu dossier ba nag ci table procureur de la République ni ki semaine bi wees. Takk der yi la ñu tënk moo dina rek Ndeye Fatima Ndione ma ñu defoon Missu Sénégal 2 at ci ginnaaw, kenn mësu ko sàkku. Libération di ñu xamal ni bokk na ca la ko suuxal moom Fatima, ay kàddoom, ay seede Alberta may Miss Sénégal 2019 ak itam vidéo de surveillance ya ñu jëfandikoo. Fatima Ndione nag dafa réer takk der yi gannaaw ba ñu ko laajee rek certificat d'accouchement wa ila acte de naissance gune gi. Ci vidéo de surveillance yu Radisson bu Diamniadio, l'enquêteur ya gisuñu sa benn góor muy dugg ci néeg ba Ndeye Fatima Ndione doon nelawee bés bi yëfi di am. Mu di lu ay kàdduk Alberta gën a firnde, ndax waat na ni daal ñoo demoon guddi gi yépp te ñoom ñaar ñoo fanaan ca ëllëg sa itam kenn duggul seen néeg. Ba nga xamee ni nag ñagas-ñagas doxoon na diggante Miss Sénégal 2020 ak njiital comité d'organisation Miss Sénégal, geneen wax rek tegooti woon na ca Fatou Thiam Lo may Miss bu bees bi nag sekk na waxtaan ak sunu ay naataango, xamal leen ni daal dañu nekk di ko harceler ci réseaux sociaux yi ba mu newee Miss ba ndëgëni si. Nee na nag ay nit ñoo di ko song ngir mu àddu ci ab coow bu mu dundul te xamul na mu demee. Ay nit daal ñoo bëgg mu wax lu ñaaw ci membre yu comité bi. Fatou Lo nag nee na jot nañu delloo institution Miss Sénégal gëddëm, ndax patrimoine culturel ak traditionnel Miss Sénégal fu sori la yóbbu Sénégal, ba tax na daal faaw ñu sàmm ko mu gën di ko suuxal ci lu ko jarul. Ndeye Khady Ndiaye janoon ak juge ba niki talaata gi ñu weesu. Doyen des juges nag déglu na ko ci teewaayu avocat wam. Premier substitut procureur de la République itam ma nga fa woon ci audition ba nag benn pause dong la ñu ko ca mayoon. Nañu ko yàgg defee nag, dellu na di teggi rek tuuma ya ñu ko teg ci ndoddam yépp. Les Échos di ñu xamal ni seetal na sax deru Ousmane Sonko, te itam biral na mbirum complot ba ñu biraloon ci njëlbéen ci kanami doyen des juges. Tudd na fa it ay turu ndombol tànk yu ko proposé ay millions ngir mu tuumaal njiital kuréelu Pastef gi. Weddi na fa nag la ko Adji Sarr waxal yépp. Gannaaw ba ñu leen doon dut baaraam ñeel violation du droit de l'exploitation de l'œuvre et du droit moral de l'auteur sur son œuvre, directeur général groupe Futurs Médias beek directeur de programme ba taxaw nañu àllarba gi weesu rek ca chambre correctionnelle u Ndakaaru. Birane Ndour ak Bouba Ndour nag atte nañu leen ci plainte googee rappeur bi di Bril teg ci seen ndodd. Lu tolloog 100 million ci sunu koppar la leen doon laaj, ni ñu ko source a doon xamale. Bril daf ni daal Birane Ndour ak ñoñam dañu jël ab extrait wu 26 secondes ci woyam bii di Sama Bëgg-bëgg, dugal ko ci seen série ga ñu dippee Taïfin. Ci baax ba nag Bouba Ndour waat na ni am nañu ndigalu Bril ci kàddu gu jaaree rek ci directeur production bu TFM Pathé Dia. Teyit nee na ba ñu yegee plainte gi woon nañu Bril.
Mu ni leen xamuloon ni ba mu leen di jox kàddoom série ba day am pub. Buuba di wax ni du jëlee fi jàmbur te kookee àndu ca. Avocat wu GFM ba nag, maître Boubacar Cissé, di wax ni ñu bàyyi leen te teg daan Bril mu fay 200 millions ci sunu ay koppar ay client wam. Avocat wu Nestlé ba itam Ndiène Ndiaye it koppar googee la laaj. 13 ci weeru avril la ñu dàkkaat àtte ba. Cheikh Yérim Seck danañu ko gëj a gis lool ci média yi, na ma ko xamle ci ab vidéo. Taskatu xabaar bi di chroniqueur ci émission boobu di Jàkkaarloo, la mu xam ne moo dina ci waxtu yooyee mu doon wax ak askan wi, doomam Seydou Souleymane Seck mi ngi woon rek doon génn maison d'arrêt bu Mbour ngir ñibbi këram. Delloo si gu nekk 19 at googu le nag, gannaaw la mu dund yépp, liggéey bu mat lay laaj. Loolu war a rek mu di retiré wu ci vie publique bi ngir jublu ca bés ni ki tey nag. Lii di journalisme, analyse politique ak vie médiatique mi ngi ci ginnaawam. Mu di ci dolli naan rek ci bés yi di ñëw danañu désactiver Yérim Post. Ñu ngi waajal rek jaay xaaju paaru Dakaractu. Dafay jublu nag ci toppatoo ay njabootam, soxnaam yàq waaye juróom wu jigéen wi nga xam ne rek yaramam dafa desee neex. Ñeel ay activité professionnelle am nag, Yérim day jublu rek ci lancement wu benn cabinet spécialisé, rawatina lu jëm ci communication ak lobbying. Ñu àddu rek ci mbirum l'étudiant bi di Mbaye Wade, ñu fekkoon ko mu xaru ca l'école 3 bu Pikine Icotaf. Moom la nag ne woon ci l'université virtuelle bu Sénégal. Jot na bind ab bataaxal ba ko fi. Ci mbind yooyee nag mu fësal ci statut WhatsApp bam, Mbaye Wade xamle na ca ni rek waaye juróom bu góor moo waral mu xaru. Na mu ko dippee moo di ne bàyyi la bu mu nawloowul, ba jafe-jafe njabootam ñorul, bàyyi gu boppam dongu yitteel, waaye itam bàyyi bu bëggul soxna sa ko jural njabootam. Gannaaw loolu Mbay baalu na ak rek ñëpp te di leen xamal ni rëccu na la mu ñëwee woon ci àddina. Guddi gaaw jàpp dibéer la kawteef gàmmoon rek ca diwaanu Pikine. Takk der yi teewoon nañu fa ba amal fap saytu ànd ca ak pajkat ya ñeel autopsie. Omar Dieng itam ab marchand ambulant rek bu dëkkoon ca Bounkiling, moom itam dañ ko fekkoon mu xaru. Bu nu sukkandikoo rek ci jéego ya ca police amal, xamee nañu ci ne daal alximis la bawoo këram jëm atelier wu mécanicien ngir rek sayt mu saytul ko wotom bi. Booba la ñu ko gëjoon a gis, te it ci la gëj a wuyu ay appelam. Omar ma nga judd rek 5 fan ci weeru juin atum 1996 ca Médina Wandifa. Mu ne woon élève ca lycée wu Bounkiling. Gannaaw ba mu amee bagam nag atum 2013, doon woy rek njàngam ci wàllu commerce. Seede ya di wax ni rek ku jàmbaare la woon, doon wàcc sax ngir rek jël soxna. Omar daal ci gàttal njàkk rek kiis la bàyyi ci ginnaawam. Porte-parole adjoint bu Alliance pour la République dal dina àddu rek ci coow li lëmbe réew mi jamono ji ci ab waxtaan mu sekk ak sunu ay naataango. Abdou Mbow nag nee na seen yoon newul ci coowal Sonko Adji Raby Sarr, dañu nekk di liggéeyal Sénégalais yi. Li ci des liggéeyu yoon la, mbirum civil la, ba tax na rek naka ñuy tuumaal dem seetali boppam mu jeex. Nee na nag mbir la bu askan wi sax warul nekk di yëy yàbbi. Su nit demee rek ci salon de massage ñu jiiñ ko fa viol, dafa war a jël ay matuwaayam, takk aw fitam, dem wuy ji yoon te bañ a nekk fi rek di yuuxu ni dañu ko complot. Mu di wëyal naan lu ni mel ñoru leen, te ndayu mbili gi sax xam na ni ñoom seen yoon new si, ndax ba muy jug ci couvre-feu bi di dem ci salon ba ñoom yëguñu ko woon. Delsiwaat na rek ci kàdduk Aminata Touré di wax ni Benno yorul carnet de rendez-vous Sweet Beauté. Abdou Mbow di ci dolli naan coow lu ni mel du leen tere liggéey waajal élection législative yi, am mbooloo mu takku ci Assemblée nationale du leen itam taga témbeel, ndax askan wi xam nañu ni ña jukk ngir manipuler leen du jàll. Activiste yu bari dañu leen tegoon loxo rek ni ki àllarba gi ñu weesu ca centre ville bu Ndakaaru ci ab dox ñaxtu bu leen yoon mayul rek mu lalu ci parrainage élection législative yi. Ba ñu ko bàyyee ci guddi gi, Guy Marius Sagna bilal na ni rek ci àll bi la ko police bàyyi, 50 kilomètres dox digganteem ak Ndakaaru, gannaaw ba ko commissariat central bi fouillé ba jël 23 milam yeeg ay caabi këram. Ba ñu koy sànni ci àll bi nag delloowuñu ko ca dara. Nee na nag police dafa bëggoon rek mu dox 50 kilomètres, bu yeggee këram fanaan ci mbedd mi, ba tax na lépp lu ñu mën a fekk këram fi ak ay ati at nañu xam ne rek police moo ko fa dugal ak kii di Macky Sall. Dolli na ci ne rek ñenn ci ñoom ca filao yu Géejawaay la ñu leen wàcce, ñenn ña ca Rufisque, Bargny, Tivaouane Peulh, ci péage bi ba si rek Kër Massar gi. Nag nee na yaakaar na ni procureur de la République dana ci ubbi l'enquête ngir xam na dëgg-dëgg kan ci police bi moo joxe xeetu ndigal yu ni mel. Souleymane Boubèye Maïga ma fi ne woon premier ministre Mali dal dina rek génn àddina. Dañu ko hospitalisé woon nag ci ab clinique niki àllarba 15 ci weeru décembre atum 2021 ba ndëgëni si 3 fan ci ginnaaw nag Alioune Tine doon na àddu rek ci wérgu yaramam, doon ñaan ñu yóbbu ko biti réew faj ko. Ancien ministre de la défense bi nag dafa ne woon en détention ca maison centrale d'arrêt wu capitale ba ci njeexantalu weeru août atum 2021 bi. Corruption bu ñeel njëndub avion présidentiel atum 2014 la ñu doon ko toppee. Tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye dal dinay teg daan rek niki aljuma ji ñu weesu ñaari góor jigéen yi police yëmbal bettoon ca filao ya. Le Soleil di ñu di kalaatal ci Sekk ak wat mi leen ñu fësalul Seeni tur di ñu xamal ni rek bu nu sukkandikoo ci la ñu wax ci procès verbalu commissariat wu Yëmbal ba, Seck dafa demoon féexlu ji ca plage ba, ca la soxlaa boppam dugg ci àll bi, Wat gis ko rek def ko signe mu topp ko. Sa la ñu doxee lu tolloo ko 10 mètre, mu proposé ko loolee ñu jëfandikoo préservatif. Ci noonee la leen takk der ya doon jëmal yoon foofe bette boobu nag moo di woon jël benn yoon bi ko Seck di def. Waaye Wat moom nee na ku ñu naan Alioune Badara moo ko tàmmal. Danañu tëdd 2 atu kaso ku ci nekk. 5 at ci ndëgëni si ba mu génnee àddina ak léegi, moom Alioune Ardo Sow, njiital réew mi Macky Sall dafa jël ndogalu rek delloo ko njukkal. Signé na nag ab décret buy wane ni turam la ñuy jox benn pàccu VDN bi, mu ngi yemoo rek place de l'OMVS ak giratoire Centre international bu commerce extérieur du Sénégal. Nañu ko xamle ci décret numéro 2022 640 signé 10 mars. Alioune Ardo Sow ma nga wuy ji boromam rek 22 fan ci weeru août atum 2017, tolloon jamono yooyu ci 83 ans. Moo fi taxawal nag Compagnie sahélienne d'entreprise atum 1970. Directeur général Soleil bi Yakham Mbaye àndaloon rek ca ndogal la Mamadou Ibra Kane jël ngir rek démissionné ci présidence bu Conseil des diffusions et éditeurs de presse, ci gàttal ñu naan ko CDEPS. Ci ab mail bu mu yónnee xaritam bi nag Yakham di ko ci xamal ni yàgg nañoo ñàkk déggoo, terewul nag ñu joxante cër, waral 20 at ñu di ànd. Ànduma nag ci décision bi nga jël, loolee la ko wax. Laaj ba mu ko ca tegal moo di ne kan la ñu mësul yóbbu ci yoon ci seen biir, ak it ndax loolu day wane ni ay defkatu ñaawteef lañu, ba noppi tegal ko ci ne déedéet. Di fàttali rek ne ndogal loolee Mamadou Ibra Kane jël, la ko wundu moo di la yoon teg ci ndoddam benn weeru kaso ak amende 1 million ci sunu koppar ñeel injure publique contre kenn ci ay employé ma. Gannaaw xabaar ya ñu doon biral doon wax ni rek juge bu premier cabinet dafa wóolu Ousmane Sonko ngir déglu ko 22 ci weeru avril, maître Bamba Cissé may avocat wu njiital kuréelu Pastef gi weddi na ko ba mu set. Ba ko sunay naataango woowee nag, xamal na leen ni Ousmane Sonko jotul benn convocation ci kaddu way la ay mbind, te itam ay conseil am jotuñu convocation bu yemook bés boobule mbaa sax beneen bés. Convocation bi kenn weddiwuloon nag ba fi mbir mi tolloon moo di bu Ndeye Khady Ndiaye may borom salon googule di Sweet Beauté. Bu nu sukkandikoo ci sunu ay naataango, ndawi major Abdoul Aziz Kandji daal dinañu woon rek teg loxo ñetti def ko ñaawteef ya sàccoon ay chèque Wally Ballago Seck. Ni altine gi la ñu leen wanaleeg procureur. Gannaaw sàcc googee nag, Faramareen bi dafa jébbaloonu plainte. Brigade de recherche bu Ndakaaru ñu woyaloon l'enquête bi ba teg loxo ña ca ginnaaw lu ni mel. Source yooyu woy di ñu xamal ni trio googee yàgg nañoo teg woykat bi xeetu jëf yu ni mel. Ñaari agent wu Sonatel ak itam ñaari jula la ñu defee parquet ba ni altine gi ñu weesu 21 ci weer wi. Ñu ngay wuyoo ci turu Ramatoulaye Sy, Martine Stéphanie Bocandé, Saliou Faye ak ñu naan Mohamed Lamine Gueye. Ramatoulaye ak Martine ñoo nekk ca poste Sonatel lu boulevard de la République. Saliou ak Mohamed nekk marché Alizé. Soxna ya ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs, escroquerie, faux et usage de faux, intrusion et corruption d'un système informatique ak itam détournement de deniers publics. Góor ña nag recel la ñu leen di toppee. Ña ngi leen yóbbu parquet ba gannaaw ab plainte contre X bu Sonatel dugal ba nga xamee ni rek nemmeeku nañu ay njuuj njaaj yu yenn ci seen agent yi amal ci téléphone haut de gamme yi di iPhone ak Samsung. Njublang yaa nga tàmbali woon rek atum 2020, koppar ga yem ak 990 millions ci sunu koppar. Bu nu sukkandikoo ci Libération, l'enquête ba ca division spéciale de cybersécurité amal, la ca juddu moo di ne ci koppar googule 287 millions 970 mille 800 yi ci Ramatoulaye Sy la jaar. Martine Stéphanie Bocandé nag moom jot na 149 millions 997 mille 350. Ba ñu leen dégloo, Ramatoulaye nangu na mbir ma, di leen xamal ne atum 2020 moom ak naataangoom bi dañu doon jël jëfandikoo rek système informatique Sonatel bi di fa enregistré ay téléphone portable haut de gamme, jaarale ko ci ay documents yu ñuy falsifié. Bu ñu jotee ci appareil nag jox ko Saliou Faye ak Mohamed Lamine Gueye, bu ñu ca noppee seddoo la ñu di ca am. Martine nag dëggal na loolee, di ci dolli naan bés dafa ñëw Ramatoulaye abal ko xaalis ba noppi rek ni ko mënees na jaaxee ci trafic de terminaux haut de gamme yi di yor liquide fu mu toll. Weddi nañu nag koppar ga ñu biral ni daal moom la ñu fa jël, ndax Ramatoulaye 30 million la wax, Stéphanie ne 20 million. L'enquête baa ngay wëyal yoonam. Bés yi ñu génn nag, askan wi yëpp ngi doon àddu ci Guy Marius Sagna, doon wax ni rek dafa am doom bu jigéen. Li yokk tax nag ñu di ci yëy yàbbi moo di ne activiste bi gën a siiw ci Sénégal, borom kër la bu nekk ci régime monogamie, teg si rek di yëngu ci ànd sàmm jikko yi. Source bi di xam ne ni dafa am doom ak soxna su sant Dieng, turam di AY, di doomi styliste bu siiw lool fi ci réew mi. Seen diggante mujj na ci lu ni mel, mu jël ay responsabilité am taxawu corom bi ba ni muy amee doom ci ab clinique bu nekk fi ci Ndakaaru 15 ci weer wi. Dakar Buzz ngi koy ñaanal doom ji dund te am ndey ak baay.
Soxna si di Ndey Aram dëkk ca cité gendarmerie bu Dalifort la ñu Les Échos di xamal ni rek doomam Basiru moo taal néegam. Gone gaa nga toll ci 20 at. Basiru ma nga juddoo rek ci réew Espagne, di ab étudiant. La wundu lu ni mel nag moo di la ko yaayam bañ a jox 3000 ci sunu koppar. Ci kanamu l'enquêteur ya nangu na fa jëf ji, tey wax ni ànduloo nag xelam. Ci ndigalu parquet bi nag wane nañu ko procureur de la République bu tribunal de grande instance su Pikine Guédiawaye, di ko toppee délit d'incendie volontaire. Xabaar yi ñoo doon ñu xamal ni ki ba si ñu génn ne beneen braquage dafa amoon ci route nationale numéro 4 bi ci soowu réew mi. RFM dellu di ñu ci yëgal ni rek kilifa bu kuréelu Y'en a marre dafa bokkoon ci victime yi, ndax wotoom sa ñu braqué la bokkoon ci attaque googule nag. Gaañ nañu ko ca ci loxo ba noppi xàmmee woon nañu ko, waaye nag ba fii ñu ngi ñuy xamal ni rek mi ngi ci jàmm bu baax a baax, donte jëlal nañu ko ay bien. Ma nga àndoon ak soxnaam ak doomam ju ndaw ja. Loole nag lal nëpp njàkkare ci waa këram. Ba nga xamee ni tegoon nañu leen loxo ñeel génnu àddina Laasana Wage may gu nekk 7 weer ak ñu dugaloon ci teen wi. Ñetti soxna yooyee di maamam, wujju yaayam bekk seen dëkkandoo ba ko fa dugal, placé nañu leen sous mandat de dépôt ba nga xam ne ni nag janoo nañu attekat ba yor mbir mi ba noppi. Di fàttali rek ne Laasana ci 7 weer dong la toll. Altine 14 ci weer wi lañu ko génnee ci teen wa ci anamu doy waar. La ko fa dugal ba rek ci santaane maamam ak wujju yaayam, ndax daal mbirum ndono. Assane Maguette Diédhiou mooy di soldaaw rek 23 ba ñu faat 17 ci weer wi ca opération yu armée bi doon amal Sindiane. Khady Jigali may wajuram wu jigéen nag jamono ji ndax ko yombul ndax métit ga mu nekk di dund, bu nu sukkandikoo ci sunu ay xabaar. Assane Maguette Diédhiou ba mu amee 6 at la nekk rek ci ay yoxoy turandoom Assane Maguette Camara. Baayam Mamadou Lamine Diédhiou, waa Mouvement des forces démocratiques bu Casamance sax ñoo ko faatoon. Ca Jibanaax la jàngee ba ni muy duggee rek lycée Simbandi Balante. Croix Rouge recruté ko rek ba ni muy duggee ci l'armée bi atum 2019. 12 ci weeru mars la ñu fekkoon rek ab néew ca quartier Léona bu Ndax Géej, ñu identifié woon ko rek ci turu Mama Jigéen Ñing, juddu atum 1992. Saytu yu njëkk ya ca police amaloon doon wane ne rek dañu ko jam ci baat bi ak ci biir bi. Police wàccoon këram fekk fa ay traces yi xeex ak deret ci benn néeg. Libération di ñu xamal ni analyse ya firnde nañu ni deretu Mama la. Ña ngi ko fàttee ca biir néeg ba rek door ko sànni ci mbedd mi. Yaayam, tantam ak frère am bi dañu waxoon l'enquêteur yi ne xamuñu ci lan la Mama nekk. Yaay ji nag jotoon na faa joxe ay version yu bari, ba mujj gi mu ni leen ku ñuy wax MR Mbay moo ko faat, teg si naan rakkam maanaam rek tantaay Mama moo defar néeg ba ngir bañ yëf yi feeñ. Waa ji Mbay nag weddina loolee di wax ni Mama ab paaka la xaroo. Loolu war a rek ñoom ñëpp ñu jël ndogalu sànni néew bi si mbedd mi ngir bañ cee am ay jafe-jafe. Teg si nee na ndaw si waaju doy waar ju nekk kaso jamono ji lay sëyal. Mujj nañu leen teg loxo ñoom ñëpp nag ñeel meurtre avec préméditation ak itam complicité. Doyen des juges daal dinay suivre réquisitoire au parquet bi. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar yi Libération online, dafa rek rejeté demande de mainlevée au contrôle judiciaire bu meeru Ziguinchor bi. Ba mu doon ci àddu lu yàggul dara nag, moom jiital kuréelu Pastef gi daf ni woon 2 weer a ngi demul signé ji. Biral na it ne du ko def ndax def na ko 10 weer waaye mënul respecter institution bu ko joxul cër. Lu tolloog at a ngi nag mu nekk sous contrôle judiciaire moom Ousmane Sonko. Mu mel ne nag coowal Miss Sénégal noppeegul jur lu bees ba nga xam ne ni rek njiital comité d'organisation ba déglu nañu ko ni ki àllarba gi ñu weesu. Lu tolloo ko 5 waxtu ma nga woon rek ci ay bërëbi brigade des mœurs, ñu doon ko déglu ci plainte nga mu tegoon ci ndoddi Mamiko bu Femme Chic, Kader Gadji ak X, ni ñu ko L'Observateur doon xamale. Ci teewaayu avocat am nag maître Babacar Niang, duut na baaxam ñooñee ñeel mise en danger de la personne d'autrui, menace de mort, diffamation ak injure publique, diffusion de fausses nouvelles ak itam association de malfaiteurs. La mu bëgg nag moom Amina Badiane moo di ñu seetal deram. Di fàttali rek ne Miss Sénégal 2020 dafa génnoon doon wax ni dañu ko sàkku ba mu jëlee woon ci ëmb. Loolee waraloon rek askan wi yëpp daloon ci kawam moom Amina Badiane ma yor concours ba. Ñu baree ngi doon àddu rek ci coowal Nicole Faye mi di ab activiste ku ne doon barkeelu rek ci ab mbir bu ko daloon. Sunu ay naataango nag gannaaw ay gëstu ñu def xamal nañu ne Nicole Faye ab corom moo ko ëmbaloon. Ba mu amee 4 weer nag mu yëgee ci Facebook bi ne rek waa ji dafa takk soxna. Nicole nekk ba juróom-ñetteeli weeram jël ndogalu tàkkalikook ëmb bi, mu dal ci ab pajkat bu ko jox rek garab gu di gaawal accouchement bi, mu di saigné ba ni ko waajuram wu jigéen di yóbboo l'hôpital. Foofee sax la yëgee ni doomam dafa ëmb, ca la xamee. Ba xelam delsee nag mu yóbbu police këram moom ndaw si. Foofee la ñu gisee ni rek Nicole dafa xoj gune gi ba mu sedd, mu dugal ko ci benn mbuus. Ci l'enquête ba waxoon na ni rek corom bi yëguloon ëmb bi. Ba ko takk deri laajee lu tax waxu ko ko nag, mu ni leen pareeguloon. Ba ñu boucler l'enquête ba ñu yóbbu woon ko rek kaso gannaaw ab mandat d'arrêt Atum 2020. Mbokk yi, li la leen di loon tey ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot rek, duma tay ci di leen ko bamtuwaatal. Li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee. Buñ ca noppee, bàyyi leen tontu bekk laaj bi. Dama fay jaaree rek daal di jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp, jaajëfal Muntaga, waaye itam di jaajëfal Amadou Malika mi fare woon ci caméra bi, di leen jaajëfal yi ñu safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, di leen jox dig daje beneen samedi, incha Allah.